Bildo, looy wax Bildo? Ah Bildo. Waaw.
Waaw, mooy loolu tey jii. Tëgg lamb ji moo teg lii bu mel ni 3 millions.
Waaw.
Tuddee ko monsieur le ministre Matar Ba. Ba pare indiwoo fu maanaam force de l'ordre bu doy.
Dëgg la.
Première faute bi, si ñoom laa koy teg. Deuxièmement ba tey si ñoom. Ñoom ñu organisé.
Waaw.
Ñoom dañoo organisé ba pare. Te ñoom si wàllu boppam organisé wu. Parce que sànq ba tey dañuy ñoom ñëpp dañuy bëgg a dugg si géew bi, di jaabante, di jënd, di jënd. Ñoom si boppam organisé wuñu. Yaa ngi dégg?
Dëgg.
En plus nit ñi nii mënoo leen tee, dañoo dagg seen ticket. Dañoo bëgg a seetaan. Lamb bu toll nii boo ko tëggee da nga koy def si yaatu. Yaa ngi dégg? Géew bi yaatu, baax bi nga pousse nit ñi sës. Mais vraiment.
Nga ñëw ba demi final ni waroon a bëre sa demi final di lijjanti final bi nii, affaire yi yàqu nii, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mais xaw ma métti rek. Man ba léegi maa ngi taxaw de. Wax dëgg fa neex Yàlla, ba léegi maa ngi taxaw. Parce que damaa jóge Dakar, ñëw ba fii pour bëre, pour compétir. Yaa ngi dégg? Wax dëgg Yàlla, mu yàqoo ñàkk a yàqu si man sama yoon nekk si damaa ñëw pour compétir. Yaa ngi dégg? Damay bëre, bëre sama demi final, bëre sama final, xaw ma nag lu am. Wax dëgg Yàlla, maa ngi nii daal.
Dëgg it, loolu am na solo. Petit Sélé, looy wax gars yi? Petit Sélé, nga ñëw ba taxaw final di yaakaar ni war a bëre final, tey ngay doog a sorti ndéwénal gi nga waroon yóbbul waa Kamaaf. Dégg naa amoo woon xar, xam naa da ngaa bëgg a joxe ci ndéwénal.
Waaw, lu ma mer la waay.
Waay, lu ma lay mer loo, man maa la mer loo wala lan? Looy wax gars yi?
Ah gars yi, man awma lu ma leen wax. Parce que ñoom ñoo bëggul làmb ji àgg.
Lu tax nga wax lool?
Làmb ji toll nii amul sécurité, du yoon. Waaw, làmb ji début bi la naroon yàq. Ñuy xuus di xuus ba taxaw final, ñu yàq làmb ji. Ba pare dem wàññi teg bi, war a teg 1 million, dem teg 700 000.
Ah, loolu yëpp am na ci.
Waaw.
Da loolu yëgaguma ko woon de la xa loolu damay xooliwaat commission bi.
Noonu la demee nag.
Dañoo wàññiwaat teg bi, tegal leen 700 000. Lu tax ñu wàññi teg bi?
Man loolu moo ma jaaxal.
Moo la jaaxal.
Te am nañ ay supporters, am nañ lépp. Waaw, dara manqué wul. Ñu wàññi teg bi, loolu du yoon laal yow.
Loolu du yoon de. Loolu moom du yoon, damay ànd ak yow. Waaw, ndax ministre Matar Ba joxe na lépp ba mat. Ki wàññi mise bi na ñëw wax ak man. Petit Sélé day doog a ubbi ah.
Làmb ji dama ko doon naan coppet yóbbu ko ngee xaw.
Yóbbu ko ngeen wax de. Ndeysaan, amul woon xarum tabaski, ndéwénal la bëggoon a joxe ji, xañ ngeen ko ko. Ndiol Géant, Ndiol Géant, looy wax gars yi?
Gars yi, amateurs yi ñu gën a xoolaat seen bopp rek, yaraat seen bopp. Nga lamb simple kenn xamee ko muy toj quoi ak violence. Lii xew ni dafa ñaaw trop te amateurs yi ñoo yàq lamb ji quoi. Waaw, loolu ñaaw na trop te ñun rafetlu ñu fu ñu jógee dafa sori. Te lii mooy suñu liggéey. Bu fekkee ñoom dañuy bëgg di ñu support, dañoo war a bëgg ñu du ñu jëmale kanam, mais pas lu ñu arrière loolu. Xam nga tey lamb ji dafa toj. Ku la waxoon maa koy jël wala keneen a koy jël. Si amee dégg. Kon nag nañ gën a xoolaat seen bopp, yaraat seen bopp quoi. Ñëpp dañ ne ñoo fi gën a fair play, loolu na jëm kanam. Bu mu dellu ginnaaw. Waaw.
Loolu am na solo, Ndiol Géant loolu la wax.
Géant wax.
Waaw.
Man la, man maay bras droit am.
Dëgg it.
Kii maa ko yar.
Loolu am na city comme que gars yi yàq nañ lamb ji. Jàmbaar ji général, ziar naa la, baa yaa ngi am jàmm. Zé, looy wax tey gars yi nii ak lamb ji ni mu demee?
Ah, man pour man li desoon sama carrière du ma ci bëree di jaxaaw, ndax man fii laa débuté sama carrière. Fii bëre dóor la, bëre simple, bëre dóor amul lu ma fi deful fii. Barke Alxuraan, comme bu ñu tëggee lamb ji mag bu toll nii, man du ma blâmer amateur yi de. Promoteur bi tëgg lamb ji waroon na mën a indi sécurité bu doy. Mënoo tëgg lamb teg 3 millions te doo indi sécurité. Comprendre nga? Ñun nag ay mbër lañ. Dañuy ñëw pour béy suñu waar ak bégal suñuy supporter. Amaana am na ñoo xam ne tey bu ñu fi gisul woon dinañu laaj lan moo tax ñëwuñu. Kon def nañ suñu wareef quoi. Ñëw nañ mu yàqu. Amuñu lu ñuy wax, dañ leen di déglu rek, ñoom xool après la ñuy wax.
Loolu la ñuy wax, mais gisoon ni tamit amateur yi tamit dese nañoo def li leen war tamit.
Mooy li ma la wax rek, gars yi tey jii nii buñ gisul homme de tenue pour ñu mën laa dégg du yomb. Ndax fii ñi fi nekk di sécurité boo moytul ñoo waa dëkk bi dañoo xamante. Te ku la miin wala mu xam nga rek nit ku la miin pour nga wax mu def wala nga wax mu dégg du yomb quoi. Comprendre nga? Xëy na lii erreur la, mais ñoom it waroon nañoo bàyyi xel xam ni ñoom période bii ñu toll nii ku ci tëgg làmb day fees, ndax ñëpp a ngi si àll bi moment bii nii. Comprendre nga? Kon nag mooy loolu noonu.
Dëgg it, loolu am na solo. Naan la jaajëf rek, ba suba rendez-vous ba beneen lamb incha Allah. Bas, da ngaa dër, Bas, da ngaa dër, da ngaa aj sa ngemb. Waa Bas, nga ñëw indi mer ngemb tey, nga indi ay buddi xaañ tey, indi woo Zak. Ana Zak? Zak ñëwul. Non, gars yi laa gis tey ay buddi xaañ nga indi tey. Ah, mais style bi lan da? Ah, bi ma ah waaw, dëgg it bande bi nii nga ñëw ba taxaw demi final ni waroon a dajeeg Bulldozer di lijjanti ba xam di nga dem final am doo dem final, te xam naa ne yaa ngi ko doon assuré. Tey xaw ma loo indaale jaxaaw. Ah.
Bëggoon jël sax Fatick. Ma may fa dem demi final ñëw fii ñëw. Waaw, mais moom ma bëggoon jël Fatick ñëw jëlaat fii force. Mais li lamb bi ñu ko Yàlla tuddee. Mais xam nga rek li moom lamb la rek. Boucar moo xewle, xam nga champion la. Xam nga tey bu amee lii nii, xam ne lamb moo demee nii. Xam nga sécurité bi nag moo waral lii nii. Waaw, mais man moom maa ngi sant Yàlla, man moom kaas moom.
Ah, kaasoo daal. Mais instant yi gars yi lu ñu la wax instant bi?
Dama ko CNG moom.
Dama ko fee. Waxaguñ la dara. Dégg naa ñu ne dañoo wàññi mise bi tamit. For naa ko si weewu béy, nee nañ 1 million yi dindi nañ si 300 000, 700 000 lañ leen tegal. Waaw, Petit Sélé ma ko wax de.
Loolu yoon de.
Ah.
Loolu lañ annoncé woon sax.
Ah, loolu lañ annoncé woon, ngeen d'accord ci. Daal di koy bëre, kon yéen a tooñ seen bopp. Waaw.
Ah, yoon.
Ah. Dellu yow noo tudd ba pare?
Man sama rappel, man fii laa dëkk de pare, sama kër a ngi nii.
Waaw.
Stade bi ba benn rek. Mag bu daggee 2000 francs bi ñëw fii.
Waaw.
Ah, war nga mën a seetaan lamb bu la neex. Yow lu toll 3 millions nga teg ko. Gendarme mooy lañ la 160 000, mënoo ko fay. Loolu yoon la. C'est pas normal. Yoon, merci beaucoup.
Dëgg it loolu am beneen amateur bi sànni da nga siy sànni sa kàddu yow tamit.
Waaw, man moom dama koy ñaawlu rek, ndax vraiment li moom doon loo xam ne lu rafet la. Waaw, vraiment ñun ay amateur lañ. Kon làmb ñuy yëkkati, kon bu ñëwee ba fii gis lii la xamal ne doon loo xam ne lu ñu neex la. Ndax làmb ji vraiment ñun ñëpp a ko yaakaaroon, waroon na am sécurité bu mat sëkk. Waaye tëgg làmb ji mel ne en tant que 3 millions mënut a am benn sécurité, dañu yàq làmb ji ni ci loo xam ne dara jar ko. Vraiment dañ koy ñaawlu dëgg dëgg, te lii bëggatu mu am si, lii bëggatu mu am si beneen yoon.
Dëgg jërëjëf.
Tey dañu xëyaat tey le jour ji demaat gendarmerie Fatick di négocier waat ñëw pour ñu mën a am sécurité wala sax patrouille. Ñu ne ñëpp Comme laaj na lu ñu yor.
Boy, may ma dugg tuuti waay.
May leen laal yoon
Dañuy obligé dem wuti ay ASP, fay leen. ASP yi ngeen di ñëw fii dañuy def signé contrat, fay leen ngir sécurité ak ñoom seen sécurité. Noonu la demee. Ñun nag négocier nañ, def nañ lépp. Ñun nag Jaxaaw lañ am. Ñu sañoon tey lu ñu tëgg fii lañ koy tëgg, lu ñu sañoon 10 millions fii lañ koy tëgg.
Daa mel ni lamb gëjoon na fee am tamit.
Man nekk naa Lutte TV te yaakaar naa ne kenn mësul gis Lutte TV lamb Jaxaaw, à part li fi Fatick la Fatick TV tëgg. Mu nekkoon jom si ñun. Fii ba Gambie dem nañ fa lamb. Ñu ne kon pourquoi pas ñu jaayante ba lamb am suñu dëkk fi ñu dëkk. Waaye nag jàppale wuñ ñu nag, doole ñu nag. Waaye nag rafetoon na tey ñu dooleel ñu jàppale ñu ba tey lamb ji tey mën a réussir. Insécurité moo tax réussir. Duñ ne mise matul, duñ ne li insécurité moo amul. Te ñun def nañ li nga xamante ni tey moom.
Mais loolu daa mel ni devoiru promoteur la organisé.
Waaw, mais boo demee ñu ne la mënuñ la jox wala ñu laaj la loo yorul tamit, yow mënoo ko joytu fenn. Loolu moo ñu dal la waaye ku ñu xam ne ñun si lamb, si luy doxal lamb, luy ñoŋal lamb, si la ñuy dox.
Loo ciy dollu jégalu amateur yeeg mbër yi?
Amateur yi su nekk ñu ngi leen di jégalu, mais nag war nañu am compréhension, war nañ am xolu muñ, parce que ñoom ñoo fere seen xaalis, ñoom ñoo dagg seen yiite, ñii luye seen taxi, ñii yéeg seen moto ñëw seetaan. Kon war nañ am xolu muñ en tant que amateur. Amateur day nekk sportif, da ngay dugg si lamb sax ñu jóg la sax nga mun ko parce que amateur la. Peut-être ñu ngi leen di masawu si loolu, waaye ñoom lamb ji bu réussir, ñoom ñoo nanguwul woon toog lamb ji continuer. Du ñu ne erreur d'arbitrage moo am, du ñu ne ci xeex la, du ñu ne dara, ñoom ñoo aawa yu géew bi. Loolu moo tax tey lamb bi mu jéewul woon jege ñu gis insécurité tamit ci ñu arrêté.
Dëgg it Bokar, man li ma si yokk rek mooy damaa dem laaj Petit Sélé, nee na ma mise poids léger bi dañ kaa wàññi, 700 000 la. Loolu lu ko waral?
Mise poids léger nekkul lu ñu wàññi. Maanaam tey lamb ku ne xam na ne mise da ngay tëgg sa lamb jag si xaw ma jag si xaw ma li am na ku sa tëgg 10 millions. Demba Diop dem, gars yi wàññi mise bi, jël si seen pourcentage. Loolu noonu négociation lay nekk. Noonu la demee mais ak lu mën a xew rek dinañ si gën a yaatal.
Waaw, jaajëf.